Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi taxaw ci suuf su tedd di suufas Madinatul Munawwara, waaye ci bis bu tedd di bisu àjjuma, ci weer wu tedd di weeru rajab, waaye ci wetu yenent bu tedd di sangu àdduna ak àllaaxira di yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. May ñaanal Yàlla jàmm mboolem àdduna bi, mboolem ñi dëkke àdduna bi, ñu ngi leen di ñaanal jàmm, waaye jàmm jooju Yàlla na laawaale ñi nekk ci biir suuf. Di bàyyi xel sama waa réew di Sénégal, Yàlla na sax di doon suufas teraanga, suufas jàmm, suufas dal. Waaye di bàyyi xel mboolem ñi nu bokkal waar ci biir réew ma, di jéem a góorgóorlu ngir lu ñàkk sunu pas-pas, waaye lu sàmm sunuy valeur. Ci biir ñooñu duñu fàtte waa ànd sàmm jikko yi. Ngi ñaan Yàlla mu sàmm waa ànd sàmm jikko yi, waaye jikko yi nuy jóg di ko sàmm, Yàlla jàppale ñu si ba mu ñoŋ, ba mu làqu fa yàq yegg. Agenda yi nga xam ne nitu saytaane yi am nañ ko di ko imposer àdduna yi wala waa àdduna bi, ba sunu réew bokk ci ñooñu ñu teg bët siñ leen fang. Yàlla na Yàlla moñaxe rajaxe agenda yi, waaye moñaxe rajaxe ñi nga xam ne nii tamit ñoo jug ngir dooleel agenda yi. Waa ànd sàmm jikko yi le 20 février bi nu dëgmal 2022 fële ca place de la nation, yàlla na Yàlla def ci réussite totale, Yàlla def ci ndam. Proposition de loi bi nga xam ne moom la mboolem xulafaaw yi, mboolem association islamique yi, mboolem kuréelu imaam yi, mboolem sénégalais yi ci tënk bëgg, yàlla na Yàlla sottal ko. Yàlla may ñu député yoo xam ne nii dañuy ragal Yàlla, bañ a ragal tubaab, ba li nu bëgg mu am jaare ci député yooyu nga xam ne Yàlla la ñuy gën a sédd ka tubaab yi. Ñu ngi bàyyi xel mboolem waa aar daara, ni ñuy bàyyi xel mboolem waa sàmm jikko yi. Yal na Yàlla aar sunuy daara. Pexe yi nga xam ne nitu seytaane yi ñu ngi koy pexe jëm ci daara yi, yal na Yàlla moñaxe ko, yal na Yàlla rajaxe ñay pexe pexe ya. Yal na Sénégal wéy di doon suufas daara, ni nga xamee ne mag ñi nuy sagoo ñëpp ba ci yenent bu tedd bi ak i saxaabaam, ñoom ñëpp ay sëriñu daara lañ woon, ay jàngalekatu alquran lañ woon. Yàlla na Sénégal sax di doon suuf soosu, daara ya gën a law, gën a yaatu, waaye ndam ya di gën a jëm kaw, résultat ya di gën a jëm kaw. Waa aar daara, jërë ngeen jëf, yàlla na Yàlla aar leen. Di ñaanal mboolem waa Abna wa Hadrati Tijaniya, le 1er avril 2022 incha allah mooy doon stade xadara ba ñuy amal ca stade Amadou Barry ca Géejawaay. Yàlla nañ ci yegg ak jàmm. Lépp luñ fa fas yéene def ci ay azkar, ci bàkk Yàlla, ci julli ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, yàlla na Yàlla nangu ko, sotti ko ci réew ma, Afrique gépp, waaye tamit àdduna bépp. Ku lim doomatal, waaye bu ñu tuddee nii tudd nañu mboolem kuréel yi nga xam ne nii ñoom la ñu nekk di liggéey ak ñoom, moo xam direct la wala indirect. Di bàyyi xel mboolem sunuy xarit, sunuy soppe, sunuy am di jàmm, sunuy soxna, sunuy njaboot, sunu waa daara, rawatina daara da baax. Ñu ngi leen di bàyyi xel. Yàlla Yàlla defal barke ñëpp, ni mu barkeelee dëkk bii di Madinatul Munawwara, barkeelee ko bis bii di bésu àjjuma, waaye barkeelee ko weer wi nga xam ne ci la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rañaani woon jëm ca asamaan, jëli fa julli, te jumaam ju tedd ji bokk ci jumaa yi symbolisé julli yooyu ñuy julli ci àdduna bi. Yonent boobu nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam moo jëli woon julli, ni julli barkeelee weer wi, barkeelee ko yonent bi, barkeelee ko. Ñi ngi ñaan ñi nu tudd ñëpp ak ñi nu tuddul, Yàlla Yàlla barkeel seen dund, barkeel seen faatu. Seen mbokk Makhtar Sarr la woon fii ci Madinatul Munawwara. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.